Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi di xibaar dañ koy dooree ak li nga xamante ni moom moo di màggaluk Kazu Rajab bi nga xamante ni nag ni ki démb lañ ko doon màggal foofee ci diwaanu Touba Mbacké. Li di cérémonie officielle bi nag ni ki tey lañ ko amal ci samedi gi. Ki nga xamante ni nag moom moo di porte parole xalif général des Mourides di Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké daal dina cay profito nag ci discours am, yëkkati ay kàddu jëmale kon ci li nga xamante ne moom moo di waay politique yi, waaye rawatina seen ñi nga xamante ne ni yàggul dara moom moo xewoon ca diwaanu Mbacké foofee ca Touba. Kon li nga xamante ni nii moom mooy ay scène de pillage ak vandalisme gannaaw ba ñu fa yàkkee lu mel ni station, waaye itam nag seen champ ak itam pëccëxoo gi nga xamante ni nag moom lañ fa nemmeeku ni ki fan yooyu lee neexu ko benn yoon. Moom mi la di porte parole bi nee na nag li nga xamante ni nii moom mooy rek sellaayu dëkk boobee di Touba Mbacké, kenn waru ko rek salfaañi, kenn waru ko jalgati, ba tax na nag ñëpp ñoo war a veiller ci respect li nga xamante ni moom mooy sellaayu Touba. Nee na nag jamono ji tollu nañ ci jamono joo xamante ni nit ñi dañuy ragal sax wax, ndax après nag fii ku fi wax ñu attaqué la dal sa kaw, waaye nag loolee moom du benn yoon raison bu war a tax ñuy noppi wala ñuy dëgg suñu tànk ci yenn yi. Moom Cheikh Bass Abdou Khadre nag ci ab fatwaam daal dinay dal bu baax ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy waay politique yi, daal dina leen di xamal nag waruñoo jël benn yoon otage suñu réew mi li di Sénégal, ndax ñoom ñi lee lu tuuti lañ par rapport ak askan wi ni mu toll, ba tax na kon jariñu benn yoon milem réew ñu di ko dugal ci guuta goo xamante ni kenn xam fuñ cay génnee. Moom mi di sëñ Bass Abdou Khadre loolee la daal di xamle jëmle ci ñoom waaye politique yi. Ñu woy ba tey ci leen xibaar gën a fës ci internet bi, waxtaanee accident yi nga xamante ni mu ngay woy di am ci yoon yi ba tey, te ay doomu aadama di ci ñàkk seen bakken. Niki démb ci àjjuma ji nag, ginnaaw ba 22h di jot, ab choc bu métti métti daal dina am ci autoroute bi lu tolloog Hann Mariste. Boobu lépp accident nag mi ngi doxoon ci diggante moto Jakarta bu doon jógee Castor ak beneen moto boo xamante ni trois roues la bu dee bàyyeekoo nag fële ca Sandaga ngir dem banlieue. Benn doomu aadama moo ci jot a ñàkk bakkenam. Moom mi li nag kon mi ngi nekkoon ci lii di moto trois roues bi. Yeneen ñaar yi nga xamante ne nag ay gaañu gaañu lañ ca jëlee, ñu ngi leen évacuer foofee ca hôpital ba fi mu ne nii nag kon urgence fa la ñu nekk. Beneen accident boo xamante ni am na niki tey nag foofee ca diwaanu rek Koungheul, muy ab minicar boo xamante ni mi ngi bàyyeekoo Koungheul, muy horaire Koungheul Tamba. Moom le nag moom moo daal di mbëkk benn camion frigorifique boo xamante ni mi ngi stationné woon ci yoon bi. Loolee mi ngi xewee fu ñuy wax Likunda, nekk ci commune bu Sinthiou Malem. Benn doomu aadama itam moo ci ñàkk bakkenam, moom mi le ab soxna la. Yeneen i nit yu bare bari itam jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ba dañu leen évacuer hôpital régional bu Tambacounda. Leneen lu ñuy waxtaanee ci lay xibaar yu gën a fës ci internet bi mooy vidéo bi nga xamante ni nii daal dinay devenir viral jamono ji ci bépp réseau, ñu di ko partagé fu nekk, jëmale ci benn soxna ak borom këram nga xamante ni kon occasion Saint-Valentin bi weesu ñu ko doon féete, ca lañ leen invité ab plateau ngir waxtaanee lu jëm ci couple yi ak mbëggeel. Moom ndaw si leen nag daal dinay xam ne ni kon borom këram bile ci nam ko xamee mooy liggéeyam, muy métier, ci la ko gisee ba bëgg ko, waaye métier boobule nag du leen lu dul sàcc. Waral commentaire yi fi mu ne nii ku ci nekk di ciy dem ci réseaux sociaux yi. Moom ndaw si xam ne na ni kon borom këram bile sàcc la, sàcc la def muy métier, kon ci lay xëy, ci lay gontu, te boo mu ñëwee seen kër di ko sàcc, tombeek mu amoon xew, mu sàcc fa télévision papam, sàcc fa itam téléphone nijaayam, ku ci nekk mu sàcc la ca kër ga. Bañu ko jàppee nag di ko duma duma yu metti ba mu ñëw laxasu ko. Moom ndaw si nee na ci la sentir cofeel gu jóge ci moom dugg ko nag. Moom ndaw si lee boobu ba tey mu daal di koy bëgg ba ni nga xamante ne nii noom la sëy doxee ci seenub diggante. Fi mu ne nii nag ñu baree bari ñu ngi nekk di ko commentaire ci réseaux sociaux yi. La ko waral mooy métier sàcc boobule nga xamante ni moom ndaw si lee moom la tudd. Xam le ne nag Ku ci nekk ak métier bi nga choisir, te borom këram bi le métier ma sàcc la ca ci noonu la ko bëggee. Ñu woy ci lay xibaar dem bi la yoon nag réewub Uganda, waxtaanee mbir mu doy waar jëmale ci benn xale bu jigéen boo xamante ne ni 17 ans la am. Ñu déclaré woon ko ni dafa faatu, waaye moom mi le ca biir morgue ba fa la daal di yeewu. Yëf yi nag daal dinay yéeme loolu buñ sukkandikoo ci xibaar yi ba Sénégal fësal. Moom xale bu jigéen bi le nag dañu ko daal di jàppoon ni dafa sàccoon ay banaan ca fa nga xamante ni nii nag fa la daal di dëkk, waral ab askan dajaloo duma ko duma yu méttee métti ba ñu yaakaar ni sax nag fa la jaaree ñàkk bakkanam tëdd. Ci noonu kon ci lañu daal di woowee police, mu daal di ñëw kon def constat yi ba jël néew xale bu jigéen bi le yóbbu ko ca morgue ba. Waaye nag la ca doy waar mooy ba ñu demee ba ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di médecin yi war ko daal di defal li di autopsie, moom xale bu jigéen ba nag ci lañu découvrir ni kon ba tey mu ngeek nooyeem, maanaam mu ngay dundu. Ci lañu ko jël nag transporté ko ci service réanimation benn hôpital. Ba fi mu ne nii nag mu ngi nekk en surveillance. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ko jàppoon duma ko ba mu tëdd gannaaw ba ñu ko accusé ni dafa sàcc ay banaan. Fi mu ne nii nag police mi ngi leen di wër ngir mën leen a teg loxo, di leen toppee li nga xamante ne moom moo di tentative de meurtre. Ba tey ci lay xibaar ñu waxtaanee actualité people ak présentatrice bi de di Khady Ndiaye Bijou. Moom leen nag daal di nay génn def benn révélation ginnaaw ñu baree bari ci ay internet ak téléspectateur di laajtewu li nga xamante ne noonu la perdre poids, alors que nag dafa amoon yaram temps yi ñu weesu yépp te gisuñu ko ci télévision bi. Moom mi leen nag daal di nay fësal kon li nga xamante ne ni moom la dund, moom Khady Ndiaye Bijou, ci li nga xamante ne mooy compte TikTok am. Xam ne na ni nag taille bi mu am jamono ji ak silhouette am neex na ko loolu. Ñi nga xamante ni ñëpp nag ñu ngi koy laaj secret am, amul benn secret, juste que dafa feebaroon pendant un mois, te leen rek moo positif si loolu lépp mooy taille bi mu amoon avant retrouvé na ko. Di jox conseil nag ñi nga xamante ni jamono ji dañoo bëgg perte poids wala sax ñu am ko bu mu ëpp, nañu indulgente ak seen bopp ba noppi nag di faral di lekk de manière équilibrée li nga xamante ni moom mooy ay fruits ak légumes, wàññi bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy suukar bi. Moom Khady Ndiaye Bijou loolu la daal di xamle laata mu ci teg sax nag nit ñi nga xamante ni jamono ji apprécié ñu perte poids am, maanaam ni mu delluwaatee daal di nekk taille fine. Loolee nag seen avis la te daf leen koy concéder, ndax ku ci nekk am nga droit gisee num la neexee. Waaye moom Khady Ndiaye Bijou xamle na ni l'essentiel mooy ginnaaw nag li mu traversé yëpp, elle se sent bien dans sa peau. Loolee nag mu ngi ko daal di illustré ginnaaw sax ba mu publier ay photo sol ci robe bu rouge bu moulante, publier ko kon ci ay comptam, rawatina lii di Instagram, ñu ciy gis bu baax li nga xamante ne nii moom mooy silhouette taille fine bu bees bi mu yore. Te moom Khady Ndiaye Bijou muy xam ne ni kon elle se sent très bien dans sa peau. Mbokk internet yi, fi dañu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour, jox leen na dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.